صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل.
Maa ngi tudd Moussa Diagne, dëkk Thiès, di taalibe Serigne Saliou Touré, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yokki leeram, di ñaanal sama Serigne, Serigne Abo Souhaïbou Touré, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam. Waaw, man de damaa amoon samay gan yoo xamante ni dañoo jóge woon Thiès ñëw fii nga xam ne moo di Daaru Marnaan, ñëw màggal si fi. Ñu doon samay jarbaat ak ñoo xamante ni samay rak ak ñoo xamante ni samay yaay. Ma ñëwoon fii nag, ma xam ni terrain bi de moo gën a ma moins cher, te boo xoolee terrain bi mën nga cee yéeg, doo ci am benn jafe-jafe par rapport ak oto yi, circulation bi du am ci voie terrain bi. Moo tax ma xool li gën a yomb ci ñoom ak loo xamante ni tey jii nii seen kaaraange la, ma defal leen ko muy yéeg pour ñu mën a yéeg ci terrain bi, pour ñu dem ci jaamu, ñëw ci jaamu. Loolu rek moo taxoon sama teewaay fii nii tey ci gaar.
Amul leen jafe-jafe ci côté billet yeeg tardement ak yooyu noonu?
Non, bu fekkee côté billet yi, en ligne lañ ko jëndee. Amul benn billet boo xamante ni jënd nañ ko ci mu am jafe-jafe, ndax su ma juumul jënd naa ci huit ticket yoo xamante ni ticket bu ci nekk maa nga jëndee 4000 temps, en ligne laa ko jëndee. Aw ma ci benn tardement, aw ma ci benn tardement. Waaw, damay ñaan Yàlla rek mu gën a yàgg, nit ñi gën a wér, ñuy mën a ñëw di màggal si Touba si waaw doole Sëñ Touba Xaadimal Mustafa. Loolu dong la.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Maa ngi tudd Cheikh Thiam, maa ngi jógee Thiès, maa ngi war a delluwaat nii Thiès. Damaa ñëwoon pour màggal si. Déedéet, bi may ñëw maa ngi duggoon ci oto yi pour ma ñibbi rek dans les meilleures conditions possibles. Non, déedéet, vraiment non, parce que man en ligne laa daggee woon quoi, moo tax. Prix bi dafa am première classe, am deuxième classe. Man maa ngi laal deuxième classe, 4000. Ah ok, waaw, man de maa ngi fiy gis benn taxaw bu am solo, parce que maa ngi gis gars yi, boo ñëwee am na ñoo xamante ni ñoo lay guider pour nga mën a voyage ci jàmm. Ouais, merci.
Moussa Diouf.
Yaa ngi war a voyagé dugg si train bi, fan nga jëm nii?
Diourbel laa jëm.
Mos nga jaar si saxaar bi?
Non, mosut am de. Démb laa waroon ñibbi, mais bi ma maire waxee dugg train bi rek, man naa bàyyi dugg ma dugg train bi, ndax ma defaale ay visite yooyu noonu. Mosuma koo dugg, dama koy seen nii rek waaw.
Nga ñëwee fii ci côté bi, en ligne nga jënd wala fii nga jënd sa billet?
En ligne lañ jëloon, mais biñ dañ ko envoyé woon WhatsApp, biñ ñëwee ba fi nañ dugg ci biir ñu imprimer ko, waaw.
Fii ak Diourbel, tarif bi?
Tarif bi 1000 francs, kii bi frais bi 100 francs, 1100 francs, seerut dara.
Am na sécurité?
Am na sécurité tamit, waaw. Méngoo na kay, mais yenn saa dañuy wax ay saxaar amul sécurité ay yooyu noonu, mais loolu moom gisuma ko fi, ndax gendarme yaa ngi fi, gëm naa ne am na sécurité daal, waaw. Màggal yi neex na kay, gisoo am naa fi 3 jours après, waaw. Merci waay.
Maa ngi leen delloo ziar bu baax, di am mbégte di mën a waxtaan ak yéen tey jii.
Man la Momar Sall, di chef département exploitation voyageurs des Grands Trains du Sénégal, nekkoon fii ci Touba, doon jiite mbooloo mi nga xam ne ñoo ñëwoon pour liggéeyal GTS ci wàllum màggal gi. Ñu ngi sant Yàlla nag tey ji bi nga xamee nit sunu dernier train expédié nañ ko, mu war a dem actuellement sur Thiès. Yàlla def na nag màggal gi moom màggal nañ ko si jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla it Yàlla mottali ko si jàmm ak salaam. Bu ngeen seetloo ci wàllum aller bi, def nañu 17 trains yoo xam ne dañ ko commercialisé, maanaam yoo xam ne dañoo jaay ay nit ñu jël ay billets dugg ci biir indi leen Touba. Retour bi, on a fait 14 trains yoo xam ne tey jii dañ ko commercialisé. Li nga xam ne tey jii moo gën a yéeme aussi, ba train yi di dawit, gis nañ nit ñi dañoo daw si ñëw ak doole. Foofu it ki saa si it suñuy kuréel daal di ajusté waat. Ajustement bi mooy fexe nañu dolli nañu benn train Diourbel bi nga xam ne tey prévoir ñu ko woon ci aller bi. Retour bi aussi, bi ñu gisee ne nit ñi bëggoon nañu demaat encore Diourbel ak Thiès, dañoo dolli beneen train, mooy train bi ngeen gis bu dem léegi. Tey bu ñu toppoon normal rek, 13 heures la dernier train yi moo waroon a am, dernier train waroon a am. Mais sant Yàlla na, wax dëgg Yàlla it suturaal nañ ba ñu amee xel mën a yokk saxaar yi, te gis nañ aussi pèlerins yi, wax dëgg Yàlla, wuy si nañ ak doole. Bu ñuy mën a xayma ci wàllu aller ak retour, on a fait presque li ñu naan 10 000 voyageurs. Kon loolu booy xool depuis que train yi commencé daw ba léegi nag di ñëw surtout vers Touba, gis nañ c'est un record vraiment. Yooyu nag di ko sant nit ñi aussi, xam nañ nit ñi commencé nañoo xam suñu mode de vente ticket. Léegi dañ ko digitaliser ba nga xam ne ñu si ëppit dañuy jéem a jënd seen bopp billet. Kon bu njëkk ba riche bi daan am vente de billets, Yàlla def na wàññeeku na. Kon nag dañuy sant Yàlla, xam nañ te ji le produit qu'on est en train d'offrir à nos usagers, gis nañu vraiment ñu ngi ciy sant Yàlla te ñu ngi koy commencé di miin, di wax alhamdulilah, di sant nag ginnaaw bi ma waxee yéen ni man it Yàlla def na maa jiite liggéeykat yi aussi ci wàllu mbirum syndicat. Kon bien que maa déplacement chef département voyageur la am fonction bu may def, waaye ci wàllum jiite liggéeykat ci wàllum syndicat, di am mbégte ci organisation bi, di féliciter nag suñu directeur général, di féliciter aussi les travailleurs ci seen engagement. On a déployé beaucoup d'agents yoo xam ne tey jii ku ci nekk it am nga ci loo def it pour que ñu mën a réussir vraiment cette opération. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ ko teew ay déwéni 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 déwén. Yàlla mi am sutura, Yàlla nañ suturaal ba dernier train mi nga xam ne mooy départ ni mu àgg ak jàmm salaam à destination au niveau de Thiès. Kon donc it di gërëm it waa CFS bi nga xam ne ñun ñoo bokk liggéey bi, ndax ñooy boo seetloo ñooy wàllum raay bi, ñooy jox autorisation pour train yi mën a jóge fii dem fële. Ñoom it wax dëgg Yàlla la ñu war a def def nañ ko. Bu ñu ko deful woon aussi doon na gën a métti suñu nit. Képp koo xam ne rek sa warugar muy wàllu aussi force de l'ordre yi, muy gendarmerie, muy police, ku ci nekk daal bay nga sa waar. En tout cas dañuy sant Yàlla rek, lañ ci bëggoon daal bu ñuy waxante dëgg rek, Yàlla defal nañu ko, Yàlla nañ ko teew ay déwéni déwéni déwén. Jaa ngeen def.
Jafe-jafe yoon yi ci diggante Touba ak Mbacké dafa mel ni amul ren daal.
Waaw, amul ren parce que xam nga li ci war mooy diggante Touba Mbacké dañu am benn cellule boo xam ne mu tuddee SMSF, ñoom ñooy veille sécurité raay bi. Ñoom it dañuy faral di daw ci raay bi, di sensibiliser nit ñi, di waxtaan ak ñoom pour ñu mën a sori raay bi. Ndax bu njëkk day oto boo xam ne daan daw di taxaw ci kaw raay bi wala nit ñi di jaar ci kaw raay bi, loolu amatul. Boolu aussi CFS jël na ay disposition, point yi nga xam ne oto yi dañu fa daan faral di jaar, def nañ ay piquet ci booru raay bi de part et d'autre ba nga xam ne léegi raay bi dootul neex la, dootul neex accéder. Kon dañuy wax rek d'année en année vraiment on s'améliore. Kon ku ci nekk béy nga sa waar ba jafe-jafe nga xam ne daan nañ ko am bu njëkk ba diggante Touba ak Mbacké surtout, Yàlla def na ren wax dëgg Yàlla it jot ñu ko fa amit.
Mel ni yooyu bi ngeen ko ciy samp, askan wi doon nañ ko kaas, waaye nag maanaam gis nañ ne màggal gi daal gis nañ njëriñ.
Waaw, xam nga askan aussi dañuy wax rek commencement booy doog a def it dañuy kaas, waaye bu ñu nee ba ci gis dañuy gis dañuy xam ne sax loolu moom mooy sécurité. Boo gisee ren ji am nañ ci benn exemple bu ñu mën a wax it, am na ci benn oto boo xam ne jaar fa mu war a jaar, doon jéggi benn raay ba pneu yi daal di calé, mais finalement nit ñee ñëw pousse ko mu daal di génn. Kon yëpp booy xool ne tey git askan bi dem nañ ba xam ne ñun lépp lu ñuy def rek pour ñoom ñu yombal leen dem ak dikk la, ndax ñun it on a une mission de service public. Suñu wargar mooy yombal population sénégalaise seen dem ak dikk. Moo tax loolu boobu amoon ci commencement dañuy mérite, mais bu yàggee dañuy nangu xëy na li ñuy def moom moo gën ci ñoom, wax dëgg Yàlla.
Mu mel ni yokk nañ ci Diourbel Touba.
Waaw.
Mel ne nag ñooñu Khombole dafa mel ni amul, ndax ñoom dañ ne boo feesee kees rek bu taxaw Khombole, ñoom ñu ngi sàkk lu mel noonu ba xam yeneen année yi di ñëw.
Waaw, xëy na am na lu xew ren, ndax ren nit jënd na billet boo xam ne tey jii Khombole ñëw yéeg, ndax bu njëkk ba dañ naan jaay billet yi au niveau de Thiès, mais ren plateforme bi ñu ubbi mën nga nekk sa Khombole jënd sa billet, boo ko jëndee place boobu nga jënd kenn du ko jaay. Moo tax ñu ne ren ji am na ñoo xam ne sax yéegee nañu Khombole, am na sax ñu yéegee Bambey, waaye comme li ngeen wax it ñu ngi ciy bàyyi xel pour bu ëllëgee fexe nañu mën a yokk suñu capacité ba nga xam ne muy Khombole muy Bambey da yëpp mën a bokk ci màggal gi. Boo seetloo même ren Ndulo bu njëkk ba Ndulo bu njëkk daaw ñu fa jaay billet, mais ren jaay nañ fa billet te gis nañ ñu bëri yëg nañ fa. En tout cas di xam ne rek ñun waa GTS ñu ngi bàyyi suñu xel ci lépp loo xam ne bu ñu ko defee bu ëllëgee transport bi gën a mën a yombal nit ñi pour ñëw au niveau de pèlerinage. Kon daal loolu jàppale ne on a déjà pris des dispositions nécessaires pour dans l'avenir.
Def nañ ko Touba mu tàmbalee Kër Ibra Yaasin ba Daaru Marnaan. Am na ñoo xam ne màggal gi maanaam bu ñu sañoon maanaam bu ñuy ñëw maanaam ñu yem foofa ñoom doog a egsi ci gaar mag bi, ndax bu ñëwee ci gaar mag bi bëgg a delluwaat Daaru Marnaan day métti ci ñoom, wala ñu bëgg a delluwaat Ndaam, wala ñu bëgg a delluwaat feneen.
Xam nga ñun si wàllu màggal gi am nañ li ñu naan tey git ay genre questionnement yi ñuy def, ndax gis nañ am nañ retour boo xam ne lu bëri ci voyageurs yi ñun ñu koy laaj. Kon jëm leen ne ren demee na ni, mais incha Allahu déwén dina am yenn halte yoo xam ne si ñoom dinañ ko mën a ubbi. Xëy na nag du ñuy wax dañu mën a ubbi toutes les haltes, ndax halte yi dafa bëri bëri goo xam ne boo ko naree ubbi kon train bi day gën a tardé. Waaye jàpp naa ne am na yenn halte yoo xam ne tey jii ñun bu ñu demee en tant que responsable dinañ ci waxtaan ba bu ëllëgee it dinañ ci am halte mag yoo xam ne mën nañ ko ubbi, lu mel ni comme Daaru Marnaan, lu mel ni comme Daaru Salaam, lu mel ni comme ni nga ko wax ni léegi muy kër Ibra Yaasin. Yooyu yëpp nañ ci waxtaan ba nga xam ne bu ëllëgee dañ ko mën a incorporer. Loolu nag wax dëgg Yàlla ren dafa demee nii, waaye jàpp nañ ni ba ko nit ñi waxee ñu dégg ko it, jàpp leen c'est pas tombé dans l'oreille d'un sourd. Les sunu kilifa yi dégg nañ ko, incha Allah déwén ak jàmm ak salaam bu ñuy defati lu mel ni nañ ci bàyyi xel. Xam nga mbirum saxaar moom su fekk yaa ngi def rek yaa ngi gën a am expérience ci looy defit. Boo xoolee ren sunu train boobu daw ci diggante Dakar ak Touba, gis nañ ne amoon na màggal gu ñu naan màggalu Daaru Salaam. Léegi lañ jotoon ci ay nit, gëm nañ ni déwén incha Allahu rabbi dina am benn traitement spécial boo xam ne ci màggal googu. Kon jàpp leen daal ñun nañ fee nekk it lépp loo xam ne mi ko defee bu ëllëgee mu gën a dox, mu gën a yombal nit ñi seen dem ak dëkk, incha Allah dinañ ko def. Waaw, message bi mooy rek ñun tey git li ñuy ñaan autorités yi moo nañ jàppale les grands trains saa bi nga xam ne rôle am mooy exploiter, maanaam dawal ay train voyageur, aussi même dawal ay train marchandise. Actuellement boo xool am nañu projet boo xam ne tey jii ñu ngi am yaakaar ëllëg bu ñu état jàppale dinañ mën a am ay train supplémentaire, yokk suñu capacité, ndax lépp problème capacité la. Waaye ñu ngi ñaan raay bi aussi ñu gën koo, raay bi gaa ngi ci liggéey, mais dañ ko bu gën a defaraat ba nga xam ne ñu mën a yokk suñu vitesse, ndax xam nga train aussi buy daw yenn vitesse yi aussi day mettre du temps boo xam day ëpp. Mais gëm naa ne bu ñu dimbalee ba raay bi ñu toll niveau boo xam ne tey jii dañ mën a yokk suñu vitesse, ñoo ngi ci nag de, waaye nañu gën a jàppale CFS ci liggéey boobu mu leen di woo ñu fekk si ko. Même diggante Touba ak Mbacké am nañu yaakaar ne état bi joxe na ndigal pour ñu def ko ñaari raay. Xam nga bu amee ñaari voie kon dem ak dëkk dina gën a yomb. Kon gëm naa ne bu ñu Yàlla suturaalee raay bi lañ ci bëgg, ñu ne la ñu bëgg ci ay saxaar ñu am ko ëllëg yokkaat suñuy capacité, gëm naa ne tey jii dinañ gën a mën def suñuy mission. Ndax lañ jot a am ci su néew wax ji ñeenti train lañ dawal, quatre train lañ jël di ko dawal, fexe nag ba def ci lu mat 17 train yoo xam ne commercialisé, defaat ci au retour lu mat encore 14 trains. Kon ñun déjà am nañ xam-xam boo xam ne boo waxee sept trains wala huit trains, gëm naa ne incha Allahu rabbi dinañ jël suñu participation, partition au niveau du transport ba li ñuy tiit aussi ci wàllu tali bi. Ndax tali bi aussi xam leen ne bu train rek ñu bëri dañ wàññi ko tali bi, te tali bi aussi tali bi lu ñu ko gën a may jàmm it accident yi dina gën a mën a wàññeeku. Am naa yaakaar ne nag état bi dégg nañu, ndax it ministre bi nga xam ne moo fi nekk tey ji keroog ba ñuy def passation de service ci waxam moom xam na ni moom tey ji dina xar tànkam tuyam pour que lépp loo xam ne saxaar gi laaj na ko mën koo def pour mën a yombal li ñu seen dem ak dikk. Kon ñaan nañ Yàlla lool bu amee tey it bu ëllëgee accident yi mën nañ ko jouer suñu partition ba nga xam ne dina mën a wàññeeku ak doole au niveau Sénégal.
Li annoncé bari na waaye ba tey gisaguñ ko, même daaw déggoon nañ ko waaye déggaguñ ko bari.
Waaw, yëpp ci ay projet la. Xam nga tey projet bu ñu naan Dakar Tamba, Dakar Tamba bu ñu koy liggéey aussi ñoom bu ñu demee ba Guinguinéo diggante am na benn tronçon bu ñu war a def mooy diggante Guinguinéo ak Kaolack. Loolu yëpp nag raay bi am nay jamono nekkoon na fa, mais raay ba nekkatu fa. Waaye comme ñoom xas nañ ko ba wax it, gëm naa ne bu demee ba sotti ak jàmm salaam, ñun daal waa GTS pare nañu ñun, ndax ñoo ngi liggéey ci liggéey boo xam ne pour bu ëllëgee train fu raay mën a nekk rek incha Allah dinañ fa yegg. Même Tambacounda bi ñuy wax sax bu Yàlla defoon tey ñu ne ñu pare nañu, ñun suñuy saxaar ñu ngi koy liggéey liggéey goo xam ne tey jii buñ nee raay ngi nii ñu mën fa àgg. Kon daal dina seen xel dalit. Waaye CFS aussi bi nga xam ne loolu mooy rôle am, boo gëstoo ay projet am yëpp bokk na ci li nga xam ne mooy gën a dekkal raay bi fépp raay daan Sénégal dina ko dekkal. Waaye rawatina comme li nga wax mooy diggante Dakar ay Kaolack, diggante Dakar Guinguinéo ak diggante Dakar ak Tamba, surtout encore diggante Diourbel ak Touba. Bëgg nañ cee liggéey liggéey bu mucc ayib boo xam ne dina mën a gën a yombal dem bi ak dëkk bi, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Mel ni bii ñu ngi ñu bàyyee mooy Touba Kër Ibra Yaasin, bari nañ askan wi ñu ko soxla, rawatina mercredi bi Kër Ibra Yaasin. Waaye nag ñoom dañuy jàmbat daal comme bu doon am wagon boo xam pour bagage la dee leen mën a dimbali moom askan woowu dañ koy fàttali.
Waaw, loolu ñu ngi ciy liggéey, ndax GTS boo demee suñu kilifa yi joxe nañu ndigal ba am na ay wagon yuy jëm a aménagé yoo xam ne bu ëllëgee mën nañ ko incorporer ci train bi pour mën a yombal te gis seen bagage yooyu. Kon jàpp leen ni daal lépp loo xam ne tey jii ñoom ñu ngi koy jàmbat mi ngi agsi suñ te ñu ngi jéem a def ay pexe pour ça. Kon jàpp leen ni incha Allahu rabbi loolu ñuy wax it Bu liggéey bi sottee nag, ouvrier yaa ngi fi. Boo demoon gëstu leen, am na ay wagons yoo xam ne commencé nañ ko dindi ci ay bancs yi nga xam ne nekkoon ci biir pour que mën a recevoir ëllëg des bagages. Kon nag di leen xamal ne rek Touba Kër Ibra Yacine boobu, bien que mercredi bi ci la bokkit, waaye ñi ñaanaat di gën a yëgal aussi waa population wu Touba ak ñi nga xam ñoo nekk ci booru raay bi ak environnement que di train bi lañ koy faral di dàkkanteel mooy train élèves yi. Élèves yi ci lañu gaa, waaye élèves train yi pour ñëpp la. Nañu xam ne nañu ñu ngi fii di liggéey pour que ñoom ñu mën a yomb seen digg dem dëkk diggante Dakar, diggante Touba ak Kër Ibra Yacine. Waaye it dañ xam ni bëgg nañu chaque week-end aussi, boo seetloo train bi dina fi jógee àjjuma dem Thiès. Kon it ñun aussi dañuy desservir aussi bien Touba Kër Ibra Yacine, waaye dañuy desservir aussi Thiès tous les week-ends, bu dimanche mu dellu si. Bon, xam nga ni mu nekkoon bu bees la ñu tàmbali ko, amuñu woon repère dëgg dëgg dëgg. Waaye plus qu'on avance, gis nañu demande baa ngi ñëw, commencé dañoo di créer ay billets yoo xam ne defar ay billets yoo xam ne dina mën a tax boo ci duggee ñu jaay la ticket nga mën a dem. Ndax bu njëkk ba ticket yi ñu doon concentré wu di jaay rek mooy diggante Touba ak Kër Ibra Yacine. Moo tax mënuñu woon jël risque dugal ci ñooñu. Waaye nag ñu ngi liggéey liggéey boo xam ne gëm naa ne su école ubbiwaatee ba tey gi liggéey trafic bi gën a dekkiwaat, dinañu fexe am ticket boo xam ne léegi képp koo xam ne tey bëgg nga voyager diggante Touba ak Thiès, dinañ jox sa billet nga daal di ci mën a dem. Kon loolu ñu ngi ciy liggéey te am naa ci yaakaar ne aussi la prochaine entrée vendredi lañ ko mën a def, ndax àjjuma la ñu mën a dem, bu dimanche ca ngoon ñu daal di mën a dellu si. En général àjjuma lu ci ëpp dina fi départ ay vers 12 heures pour àgg vers Thiès ay vers 17 heures, 18 heures. Bu dimanche incha Allahu rabbi lu ci ëpp dina jóge Thiès maximum 15 heures pour mën a ñëw à Touba. Loolu ñu ngi ciy liggéey, mais gëm naa nit comme ni ko nit ñi waxee, plus qu'on avance dañ gën a mën a xam ñoom ban heure la ñu soxla. Ndax ñun heure boobu ñu tànnoon du woon heure pour clients yi, dañ ko tànnoon rek heure bu ñu yóbbu saxaar yi. Comme ñu ngi yóbbu saxaar yi gis di ngi daw si di ñëw it, kon ñun ñoo war a def étude boo xam ne pour mën a fexe xam ne heure yi bu ñu ko defee àjjuma dina baax, bu ñu ko defee dimanche dina baax. Te gëm naa ñoo ngi ci liggéey, ndax ñi nga xam ñoom ñoo yore wàllum commercialisation ak wàllum marketing bi ñoo ngi def seen i enquête pour que ñu xam ban heure mooy baax à partir bu ñu commencé dëgg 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 dëgg. Waaw, di leen gërëm, di leen sant ni yéen ku leen di dégg dina tax nga xam d'abord wàllum transport bi ni muy doxee. Dina ngeen xa aussi ñu xamit luy Grand Train du Sénégal, di ngeen tax ñu xam aussi luy CFS. Kon donc tey gi dañ leen sant di leen gërëm. Ñun nag kàddu gu mujj gi mooy ñaan Yàlla suñu train fi jóge tey, Yàlla na yëpp àgg ak jàmm ak salaam. Ñaan Yàlla aussi képp ku nekk ci yoon, muy oto, muy beneen waruwaay boo mën a yorit, Yàlla teg la am nga àgg ci jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla nañ ko defe woon daaw fekkee ko ren, Yàlla nañ ko fekkee déwén incha Allah. En tout cas ñu ngi leen di gërëm di leen santit. Mention spéciale li ñuy faral di wax rek en tant que représentant des travailleurs à notre directeur général bi nga xam ne il a déployé tous les moyens nécessaires pour réussir cette opération, mais aussi mention spéciale à CFS, mention spéciale aussi aux forces de l'ordre. Kon donc ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.